Asalaamaaleykum yéen ñi ñuy suivre ñëpp ci seen chaîne Sama Xalaat TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, voilà, di leen fàttali yéen ngi seen programme fagaru. Fagaru moo gën faju, comme ni ñu koy waxee toujours. Vidéo bi passé, comme ni ngeen ko xamee, ñu ngi woon ci li nga xam ne mooy insuffisance rénale, muy problème mu rein ba dem ba ci dialyse. Foofu lañ nekkoon di leeral. Yaakaar naa professeur yi dina ci ay leer yu ama ama am solo. Deuxième partie bi nag dañ ñëw ci maanaam li nga xam ne mooy prévention ak solution yi. Waaw, ñi mu dalagul professeur, maanaam si loolu lañu njëkk, mooy première question bi. Après beneen bi ñëw si ñi nga xam ne par exemple amuñu dialyse, maanaam nan la ñu war a def daal ba dialyse bañ leen dal exactement, nu ñu war a comporter wu ci seen dund pour bañ a am problème mu rein?
Salaamaaleykum wa rahmatullah, sëñ Pape, ñu ngi lay ziar, di la nuyu, di nuyu suñu mbokku téléspectateurs yi nga xam ñu ngi suivre yëpp ci Sama Xalaat TV. Comme ni ñu ko waxee woon rek, première partie bi ñu ngi woon insuffisance rénale. Donc buñ tey dañuy ñëw ci solution yi, maanaam dañ ciy jéem rek. Parce que feebar la boo xam ne neexut a faj. Bon, solution yi, Pape, bi ci njëkk rek mooy naan ndox mu bari. Waaw, rein moom.
Nga mu tombé juste may naan.
Juste ngay waaw, rein moom dafa soxla ndox mu bari. Am tey nit ki bu manqué ndox, rein bi ni mu waroon di liggéeyee, liggéey bi day gën a metti. Mi ngi mel ni comme ni ma la ko mën a expliquer rek, moteur bu manqué huile exemple. Donc ndox mu bari moom dafa baax ci nit ki, day tax rein bi Lay yombal liggéey bi.
lay yombal liggéey.
Donc te dañ lay wax ne sax waroo déshydraté wu, mooy manqué ndox. Donc toujours kon naan ndox mu bari moom bokk na ci facteurs yi nga xamante ni facteur de kii la.
Am dinañ am Problème africain yi naan ndox mu bari suñu problème la de.
préservation. Ñun ndox mu bari mooy suñu Waaw, te ndox rek day faj.
problème soog a naan.
Ne tey ndax am na looy am na quantité yooyu ci doon jël, feebar boo bëgg a faj mën nga ko cee faj ndox kese kese.
Xoolal loolu rek.
Donc waaw, donc bu ko defee muy jël ndox, ñuy jël ndox mu bari, ñi nga xam ne amaguñ ko, même ñu ko am sax nañ koy def, mais ñi ko amagul surtout.
Première solution.
Première solution.
Di naan lu doy.
Naan ndox mu bari, waaw, naan lu doy lu baree bari. Buñ ko mënee nag, de préférence du yomb. Keroog ma am na ku ma ko doon waxal, nee na ma avant mu koy tàmm tamit sonnoon na. Boo xëyee ba da ngay def dara nga naan.
Di nga mën a ndékki. Du yàq dara si
Non, du yàq dara si ndékki. Ak question d'habitude la.
Bul yàq dara si ndékki de, baax na.
Baa di njóobeen yi loolu tax njóobeen xëy bañ a naan.
Non, si say lay xalaat.
Waaw, donc nu boo xëyee, bala ngay lekk dara naan.
Naan, d'accord.
Naan, mën nga bañ a naan ndékki, mais mën nga naan.
Comme ci fajar gi daal.
Comme fajar gi exemple, boo xëyee yow bala ngay Waaw, nga naan li ngay naan ba pare, bu ndékki jotee nga ndékki naan, ainsi de suite.
balaa ndékki jot dina fekk.
Donc loolu tamit baax na ci loolu moom, même bu dul feebar boobu dafa baax ci organe, ci yaram bi yëpp quoi. Donc naan ndox mu bari ci insuffisance rénale.
Waaw, di naan.
Léegi bu fekkee duñ ñëw ci insuffisance rénale carrément, mais problème mu rein, problème mu rein rek, li ci garab yi ci baax dafa bari. Ñi amee rein.
Kon alhamdulilah.
Dafa bari. Léegi nag mooy comme tey ñi nga xamante ni tey lu mel ni naanaa. Naanaa bi ñuy.
Ci solution yi quoi.
Ci solution yi naanaa.
Prévention yi moom ndox ngay conseil.
Waaw, ndox Waaw.
ñu naan lu bari. Ah, solution yi nag kon léegi lay ñëw.
Waaw, même prévention yi.
Ah, ci prévention yi.
Prévention yi ak solution mën na ko nekk.
Waaw.
C'est-à-dire dama la bëgg wax ni ñi am problème mu rein, wala nga bañ ko am sax mu am problème calcul, li ñuy wax calcul rénal. Calcul rénal tamit mooy ay lu mel ni ay xeer la yoo xam ci rein yi lay nekk. Xam nga yooyu bu pare bu yàggee mooy indi rein bi dootul liggéey.
Jafe-jafe yi.
Jafe-jafe yi quoi. Mi ngi mel ni machine bu waroon a suuf su nekk ci biir machine rek. Bu yàggee mën na ko indil panne.
Dëgg la.
Léegi te insuffisance kii calcul rénal yooyu, naanaa bi daf ci baax. Boo amoon tey lu mat 500 francs naanaa exemple, wut 5 litres d'eau daf ko infusion, da ngay tàngal ndox ba mu tàng. Fekk raxas nga naanaa bi ba mu set, nga sotti ko ci, bàyyi ko ba mu sedd, nga def ko sa ndox di ko naan exemple. Loolu problème mu
Loolu day raxas rein yi quoi, mën nañ ko wax, bu ñu ko waxee noonu.
Day raxas rein yi. Même kii wu mboq, xottu mboq, maanaam lu mel ni karaw ci mboq.
Yére yi wala li mel ni li mel ni mees noonu, waaw.
li mel ni karaw, Ci Waaw, loolu tamit baax na ci problème mu rein.
mooy lang ci cat bi. Même chose comme ni ngay def naanaa.
Comme ni ngay def naanaa.
Infusion.
Infusion nga def di ko. Donc yooyu, ñi nga xamante ne amaguñu, nu mu tuddati?
Amaguñu problème insuffisance.
Insuffisance, mën nañ ko jël.
Ah, pour bañ ko am.
Pour bañ ko am.
D'accord.
Loolu baax na ci rein
ndox mu bari, di baxal naanaa ju bari di ko naan.
Waaw.
Ak karaw mboq yooyu.
Waaw.
Nga xëy def infusion tam di ko naan.
Waaw, Yooyu prévention la. Bu fekkee ni dafa am ay xeer ak kal yooyu, Dina ko seeyal, dina ko dindi ba mu Loolu baax na parce que ñu ngi ci problème rein yi quoi, moo tax ma indi ko.
Prévention. dina ko seeyal. C'est bien loolu, c'est bien.
Donc nag bu fekkente ni nag ñu ngi ci solution yi carrément, ñi nga xamante ni dañoo am insuffisance rénale carrément. Loolu Pape, bi may ci njëkk a wax mooy man duma ko faj déjà.
Ah d'accord, mooy ñuy def dialyse.
Waaw.
Ah d'accord.
Non, am waaw, soit nga am ko te defa ko dialyse wala nga def dialyse.
Mais daa am nit kam na insuffisance la.
Am na insuffisance. Soit Ak bu mu mënti rek, man du ma ko faj.
ak étape bu mun ci egg. Waaw, bokkul ci feebar yi am da nga koy faj.
Bokkul ci feebar yi may faj. Dinaa leen jox ay solution nag.
Loolu leer na rek. Waaw, am na solution yu ci am yoo mën a baaxee Mais personnellement, comme nit ñi du ñëw si yow nga leen di fajal.
nii. Kay. Fajal.
Problème dialyse.
Waaw.
Problème rein.
Semaine bii rek am na ñu ma ci doon wax, mais dama ne leen du ma ko faj. C'est-à-dire pas mënuñoo faj lépp. Man foofu loolu mooy sama Boo bëggee faj lépp
Waaw, boo bëggee, waaw. loolu bu fekkee ne feebar yëpp bu nit bu dal nit rek nga ne ko mu ñëw mu ñëw.
Waaw, bu Da ngay jaxasoo.
Da ngay jaxasoo. Waaw, xanaa nga yoroon clinique, kee yor domaine bee, kee yor domaine Voilà.
bee. Waaw, peut-être loolu bu ñu fa eggoon. Loolu moom mën nañ ko gérer parce que xam-xam baa ngi
fi. Ku nekk spécialisé wu ci nangam comme niñ koy def ci hôpitaux yi.
Waaw, loolu moom mën nañ ko.
Loolu moom peut-être.
Mais egg
bu dee benn nit rek. Nga bëgg faj 10 feebar yu bokkul.
Donc doo dem quoi.
Dafay compliqué.
Dafay compliqué, dafay indi complication.
Ñaar wala ñetti feebar nga concentré wu ci. Ci ngay ëppee résultat.
Ci ngay ëppee résultat.
Que nga éparpiller sa
Say énergie, say kii, xam nga. Donc bu ko defee dinañ ci leen, waaw, dinañ leen ci jox ay conseils yu baax nag. Yi mu leen ndax garab yu baax la nag. Mais personnellement ñi may woo ñëpp dama naan leen du ma ko faj. Benn ci solution yi. Même kii def dialyse. Même ba egg stade dialyse. Am na lu ñuy wax daakaande werek.
Daakaande werek.
Waaw, daakaande.
Xanaa moo gën ci daakaande yi de.
Waaw, daakaande werek.
Rek.
Xam xaw ma xam nga ko wala déet.
Xam naa ko.
Am na ñoo xam ne xaw ma xam nañ daakaande wala déet.
Waaw, daakaande gomme arabique.
mooy am Gomme arabique. Waaw kay, daa doon ko tubaab di wax. Gomme arabique moom lu baax la ci insuffisance rénale. Waaw, lu baax la ci insuffisance ñi ak dialyse, ñi def dialyse. Ñoom buñ ko mënee am baax na. Damay ragal Moom non, donc ma ngay jël rek.
Nuñ koy def? Koy xooj.
Nga koy xooj. Yëngal ko, bàyyi ko ba mu kii.
Ba mu seey, xooj ba mu seey.
Waaw. Ngay naan ndox mi noonu.
Ngay naan ndox mi. Waaw, ndox bi day xaw a far.
Day far, bàyyi ko di ko naan.
Ay naqariwul.
Naqariwul, deful dara.
Naqariwul moom, day xaw a far rek.
Man dama ay temps dama koy naan, yenn saa damay jéego ci ak defar naan, prévention la quoi. Baax.
D'accord.
Am na boo xam ne tamit fan yii moom maa ngi ko doon essayé sama benn xarit. Mais ma dafa ànd ak ay alxuraan, am garab bi muy àndal, mais tamit def naa ni efficace na parce que daal yëg naa ni efficace na, mais comme que mbind bi moo ci xaw a doy waar.
Ah, nga wax rek comme ki mu dal. Fekkee tombe na mu nekk ab jàngkat, dina ko mën a bindal boppam. Su nekkul jàngkat, am na ku ko mën a bindal.
Ku ko mën a bindal.
Mu bindal ko rek.
Waaw, léegi daal bu fekkee am na ku mu dal te mu mën a, même bu ko bindul sax, c'est-à-dire da ngay wutu neb-neb.
Nem neb. Waaw. Dañ doon waxtaanee semaine passée.
C'est ah waaw.
Waaw.
Da ngay wut neb-neb. Nga wut doom bi. Wala sunguf bi, boo ci am baax. Bu fekkee doom bi la, da nga koy raxas ba mu set. Yow nga jàpp ba pare. Tiim ko nii.
Waaw, nem neb.
Neb neb, julli ñaari rakka. Léegi am na aay yu ñuy wax aaya shifa u, mooy fi yàlla yëpp aay yi nga xamante ni yàlla mi wax ashifa u wa shifa u lima fi suduri wa nunazzilu min alqurani ma huwa shifa wa rahma. Ak yooyu juróom-ñeenti saar la, juróom-ñaari saar la. Donc mooy yàlla di wax ci wàllu faj daal.
Waaw, aay yooyu yëpp da ciy wax wàllum maanaam saafara.
Saafara, yàlla da ciy wax wàllu faj. Ay yooyu li mu mën dafa bëri, pap, li mu mën a faj. Naa duggaguñ ci domaine yooyu.
Waaw, yàlla de boo waxee ba ne faj.
Waaw kay.
Rek faj war naa am.
Waaw.
Waaw.
Ne mooy faj. Parce que aay boobu ci la wa nunazzilu min alqurani ma huwa shifaun wa rahma lil muminina.
Waaw, dëgg la de.
Maa wàccee alxuraan ngir ñi gëm, pour mu saafara leen.
Saafara leen. Saafara nag ci côté yëpp la.
Waaw, ci côté yëpp
nag. Côté yëpp lay saafara. Saafara ruux, saafara yaram.
Yaram, waaw. Saafara poos ak lépp kay.
Waaw, lépp lay saafara. Saafara moom saafara.
Waaw, léegi nag bu ko defee aay yooyu moom la mag
Saafara mooy solution, ñu bàyyi xel, du comme daay nga bind di saafara bi mooy solution.
Solution, waa kay.
Solution.
Aay yooyu juróom-ñaari aaya la. Moom la mag ñi di wax aaya shifaaw. Mais su paree dafa ànd ak salaatu zaat. Salaatu zaat dafa gudd moom, benn ñaan la. Moom wàllu yu bëri am na.
Dama koy dégg, xaw ma ko, mais naa dégg tur bi rek.
Waaw, dafa yaatu, dafa gudd nag. Salaatu zaat ngay jàng juróom-ñaari yoon ak juróom-ñaari fatiha. Maanaam boo jàngi benn fatiha, jàng benn salaatu zaat, jàng benn fatiha, jàng benn salaatu zaat. Nga ëf ko ci kii bi, neb neb bi, wala maa ngi joxe secret bu garaaw nag boo xam ne Xam naa ne moom
Waaw, mais joxe rek. Gars yi dinañ joxe addiya rek. Ah, Comme ñi am dialyse peut-être day jafe des fois.
Day jafe, day Waaw.
Ku ci yem ci vidéo bi. Am moom dina ko jaral lii mu dem defi ko, di nga faram fàcce.
Effectivement. Moo tax ñaan doy waar.
Waaw.
Léegi boo paree ci ay sifa salaatu kii boobu, salaatu zaat boobu. Juróom-ñaari fatiha ak juróom-ñaari salaatu zaat ngay jàng. Ak juróom-ñaari salaatu ak 90 salaatu shifaaw. Salaatu shifaaw xaw na gudd moom it. Moom day faj lépp moom.
Moom ngay jàng ko 90.
90. Salaatu shifaaw rek ku ko xam secret.
Waaw.
Boo ci doon def 77 feebar bi mu lay indi mën nga koo faj. Mais nag yooyu yeneen domaine la.
Waaw,
Mais li ñu lay wax ni dama koy expérimenté keroog sama benn xarit, parce que dama am benn xaritu gendarme.
Waaw.
Sama copain la, mais moom lu ko dal rek wala lu dal benn mbokkam rek man la koy wax.
Waaw.
Te su ma nee ko oma saafara mun ma noo defal rek.
Mun a utal.
Moom damay forcé.
Utal solution.
Cancer ci moom laa ko njëkk essayé ci ay waajuram.
Xoolal loolu rek.
Nii.
Xoolal loolu.
Bii tamit ci moom laa ko njëkk essayé benn xaritam. Mais gis nañ ci résultat bu baax amélioré. Mais man nag du ma ko faj quoi, uma wax dëgg yàlla uma temps boobu. Léegi bu ko defee nga def ko loolu. Def ko ëf ko ci neb-neb bi. Léegi nag boo wutee sa butéelu 5 litres. Xam naa fan yi ñu doon ñëw sama clinique sax gis nañ ma koy def. Da ngay jël 5 doom wala 6 wala 7 lu yem rek def ci 5 litres.
Neb-neb bi.
Neb-neb bi di naan. Man chaque jour dama koy def di naan, teg sa bureau nii rek.
Waaw.
Di naan. Bépp feebar yàlla mën na la cee musal, même bu dul
Neb-neb mi ni mu ne ñumu noonu ba ko raxas ba mu set rek da ngay dugal ci kii.
Waaw.
Amul dëbbu, amul tëj tëjal, amul dara.
Amul toj dara. Bu fekkee nag poudre bi nga utilisé woon, da ngay jël poudre bi mu tollu kuddu.
Waaw.
Moom it def ci.
Bàyyi ba mu teey.
Ba mu teey.
Waaw.
Nga koy.
Mais bu dee doom bi da ngay tëmbal rek.
Bu dee doom da ngay tëmbal. Moom une semaine moom lépp lu nekkoon sa yaram di nga sentir ni yow yaa ngi commencé.
Xam naa nag li ma la dagg ci biir bi ngay wax dafa bari, te am na xam ñoo xam sax bu ñuy déglu yu mel nii nga dagg nit ki dañ lay jël sax nag. Man sax man daf may dal su may déglu nit wax lu am importance. Damay rupture rek dama Moo tax xaw da nga koy commencé waat ma bañ a wax.
Waay waay yi dagg. Non.
Répété waat.
Exemple. Tey bu fekkente ni da nga ko bëgg a ñaanal ki nga xam dafa am insuffisance rénale. Mën na bañ a nekk sa insuffisance rénale sax, mais moom laa ci essayé, mais mën na nekk yeneen feebar. Parce que aaya yi mu ëmb moo bari. Léegi bu ko defee da ngay wut sa neb-neb, yaa xool loo lu ko amul quantité, yaa xool li nga mën a jënd rek, kilo, liibar, yaa xool li nga mën a def rek. Comprendre nga jël ko jàpp ba mu set. Julli teg. Xam nga am na yoo xam ne moom ñi ñaan xam nañ ko, jërul ay fatiha ubbee ko ay ni ngay ubbee ak salaatu fatiha ak yooyu. Moom ñaan koy def da nga ko koy ubbee. Léegi bu ko defee nga jàng ayatu shifa yi. Ayatu shifa yi mooy aaya yi yàlla di wax ci faj. Juróom-ñaari aaya la. Aaya yooyu rek am na ñoo xam ne dañ koy boole ak fatiha. Fatiha juróom-ñaari aaya la. Bu ko defee am na yoo xamante ni aaya bu ne nga bind ci diggante benn aaya fatiha. Loolu rek beneen yeneen secret la, mais lii da nga koy jàng. Boo jàngee aaya shifa yi, jàng kii salaatu zaat, salaatu zaat juróom-ñaari yoon ak juróom-ñaari fatiha. Mais salaatu zaat bi ni ñu ko jàngee, boo jàngee benn salaatu zaat da nga jàng benn fatiha, jàng benn salaatu zaat, jàng benn fatiha. Salaatu zaat rek dafa gudd. Ñi ko xam xam naa dinañ ko xam. Soo paree nga jàng salaatu shifaa. Salaatu shifaa 90 fois. Salaatu shifaa nga jàng ko 90 fois, nga ëf ko ci kii bi, neb-neb bi. Boo ko ëffee ci neb-neb bi, léegi nag loolu ngay jël denc ko, di ko def ci sa ndox di naan. Feebar bu mu nekk ci yow mën na koo faj.
D'accord, kon loolu yaakaar naa ñu ko bëggoon teewlu nañ ko.
Insuffisance rénale.
Voilà. Léegi xam naa yi nga wax yi nga wax noonu ñi ko xamul, ku ko bëgg xam bu demee ci imam bu ko gën a jege wala oustaz wala borom bu ko dina ko wax exact lan la.
tey moom poñe nga ma génn naa secret Mu wax ko, mu wax ko, mu wax ko, waaw.
Mu leeral ko.
Bu fekkee Waaw, waaw, na fekk nag mu yëngu ci ñi ci yëngu ci baatin.
ku yëngu tur yi rek.
Parfois tamit am na yoo xamante ne du ñëpp a koy xam. Donc mën nga nekk imam sax doo ko xam. Parce que ñi foog ñuy yëngu ci baatin dëgg ñooy xam yenn salaatu shifaa yeeg salaatu kii bëri ñoo koy xam buñ ñëwee rek incha allah.
Waaw, ba léegi D'accord, loolu mën na ne kon léegi kooku xam rek, mais boo ko mënta def, am na ñoo xam dañuy bind laate.
Waaw.
Ko mënta bind, am na ñu la ko mën a Jarul négliger quoi, parce que wér tamit amul.
Mën na ko bële bind. Non, amul njëkk.
Amul njëkk, te li nga wax ni lu jàppandi la, nem daa jàppandi.
Ñaan gi rek.
Ñaan yi nga wax daa jàppandi.
Mooy jël temps.
Voilà, daa jàppandi na daal. Yàlla na ñi koy def ñëpp, yàlla na si yàlla def barke.
Amiin, amiin, amiin.
Ay résultats.
Parce que day nekk feebar yoo xamante ni du plante mën na ko faj.
Waaw.
Mais boo ci yokkee alxuraan bi day gën a Fa lay gën a efficace.
Waaw, fa lay gën a efficace. Waaw, dëgg la.
Comme mooy ñun cancer bi ñu koy fajee yëpp alxuraan la. Donte yeneen aaya la ak yeneen yu demee noonu, mais da ngay am résultat yu avéré.
Waaw, c'est vrai.
Waaw, bu ko defee nag mooy li ma la waxoon sànq, man nag personnellement au moins temps fajuma ko, nekk sama domaine. Wax nañ leen secret yi, ku bëgg rek demal Gis keneen Nga def ko, incha Allah.
nga topp nga def ko.
Te ku ko def it, Yàlla na ci Yàlla def barke. Pape, mooy li ñu wax rek, gis nga li ñu xam lépp, mënuñu ko utiliser.
Dëgg la, dëgg
Kon bu ñu ko joxewul rek, dañuy dee yóbbaale.
Comme nii, comme amoo temps di faj ci dialyse, mais xam nga solution bu ci am. Nga baaxee ko nit ñi pour mu def. Même sax bu amee ko lay seetaan te moom fajkat la, mais xamul woon solution bi te kii da ko, mën na ko dem gëstu ji di ci faj ay nit. Voilà, fekkee jàng na yi nga wax yëpp, xam na ko moom.
Waaw, c'est que nag xam nga, Pape, dafa am feebar yoo xam ne li tax du ma bëgg jàngale.
voilà, mën na
Comme cancer bi, li tax du ma ko bëgg jàngale, ñu bëri topp nañ ma ci ay borom xam-xam.
Non, yooyu.
Mais dafa am ñoo xam ne dañ cee bëgg a exploiter nit ñi.
Waaw, loolu tam c'est vrai.
Di laaj ay millions wala ay 800 nangam mille yoo xamante ni.
Cancer bi dañ ci dépense xaalis.
Waaw, bu ko defee.
Parce que ñi am cancer dañuy bëgg wér, ndeysaan. Am na ñoo xam ne bu seen kër guñ dëkk mën nañ koo jaay ndax wér.
Non, gis naa ci ko wax, faj naa ci ko xam ne dafa jóge Europe pour faj si jabar ji, jaay na terrain, jaay këram, nee na ma ci matelas la ñuy tëdd.
Xool lool, xoolal loolu.
Matelas.
Am na benn waaye ma déggoon ko si benn émission 2STV boobu sax, yaakaar naa si dialyse la doon wax nii, mu ne dialyse, insuffisance rénale bii rek la doon wax dialyse. Waaw, mu ne feebar la boobu daa soxor. Moom la mu ne dafa am feebar yoo xam ne feebar yu baax lañ ak feebar yu soxor. Mu ne bii ci feebar yu soxor yi la bokk. Waaj na ko luy loolu, mu ne ko parce que feebar la boo xam ne da lay ratt, di la ratt ba doo dese dara Ne mu soog laa rey.
dara.
Mu ne loolu moom moo tax feebar bu soxor la.
Xam nga Waaw.
Li nga xam yëpp da nga koy fajoo. Soog a kii.
Xam nga ñun, Pape, ñun médecine traditionnelle surtout, man dafa am loo xam ne dama koy xalaat. Mooy que ni yenn feebar yi, boo nee mën naa koo faj sax, day xaw a niru leneen. Ay diabète, ay cancer, ay xam nga. Fekk li Yàlla xam na ni lépp mën nañ ko.
Dañuy defe ne ay dóor la.
Dañuy faj ne ay dóor la, waaw. Fekk Waaw.
Parce que bëri na ñu ciy naxaate. Xam ne ñi mu dal dañoo bari. Bëri nag léegi di ci def ko source di ci exploiter nit ñi. Moo tax bu yàggee nag nit ñi dañuy defe ne sax ku ko wax rek da nga bëgg a nax nit ñi. Fekk na c'est faux.
Mais li ma bëgg a wax, Pape.
C'est faux.
Tey métier bi bu ñu ko organisé woon, wala médecine bi bu ñu ko organisé traditionnel, jël ay nit ñu sérieux, former leen, ñu am ay clinique yu sérieux.
Waaw, clinique normal.
Nit ñi dinañ wér.
Dëgg la.
Duñ dépenser yenn somme.
Dëgg la.
Comprendre.
Médecine moderne, médecine tubaab yi ak médecine bi ñu fekk fii. Ñu collaborer si di lenn lu nekk ñu àndandoo di ci ut solution.
Di ci wut solution.
Waaw, kenn ku ne bañ ne noo bi médecine bi baaxul, sama bos a baax.
Effectivement.
Mais ñu àndandoo di ut solution.
Di wut solution.
Bu ko defee doon na gën a yomb. Waaw, collaboration bi daal, bu doon am doon na gën a
Ba pare ñi fi nekk tamit ci métier bi, comme sama genre gi, lu ñu mënul nañ ñu mënuñu.
Waaw, di yem ci li nga mën.
Li nga xam ne tamit xam nga am nga xam-xam te mosoo cee faj nit, nga bu la nit woowee nga ne ko lii kat am naa xam-xam waaye mu mosuma cee faj kenn. Man parfois dama koy def de.
Su may seetaan des fois Walfadjri ak 7 TV ak 7 TV. Non, du 7 TV, kii Africa 7. Walfadjri, Africa 7 ak Lamp Fall, léeg-léeg dama leen di seetaan. Am na ñu fay publicité ñoo xamante ni ñoom télé bi waru ñoo jël responsabilité. Ñooñu di leen fay ñu fay publicité. Parce que même bu ñuy wax sax da ngay duñu wax sérieusement.
Sérieusement.
Voilà, duñu wax dañuy affaire bi comme jeu lañ ko def quoi. Fi ñu toog dañuy jël vidéo yu bëri rangale ko foofu, mais bu ñuy wax da ngay xam ne ñi sérieux wuñu, waaw, sérieux wuñu quoi.
Li ñuy wax sax.
Voilà.
Léegi am ñoo xam ne li ñuy wax sax da ngay xam ne bu ñuy développé benn maladie sax da ngay xam ne ñoom xamuñu sax feebar bi.
Non.
Ba mën koo faj.
Man damay Génnee ma moo ñu commencé wax ma zappé ko léegi.
Benn waay ñëw na ci man. Benn waay ñëw na ci man ni ma da doon faju hémorroïde. Waa ji koy faj hémorroïde laaj ko saraxu xar, xaw ma nett naa ko xuma.
Waaw, yaa ngi ko doon nettal benn jour.
Hémorroïde, non, man affaire ba léegi daf may jaaxal, xam hémorroïde lu mu jot ak saraxu
xar. Naan la est-ce que waa ji nambul yàpp rek.
Waaw, c'est-à-dire il faut ñu sérieux ci li ñuy def, c'est-à-dire il faut être ñu sérieux ci li ñuy def, c'est-à-dire
na ci sérieux ci li ngay def. Te comme mais tam xam nga ci domaine yëpp Sénégal la, boo xoolee ci médecine beeg yëpp la, bu amee ñu sérieux ñuy def lu sérieux, su leen nit ñi jëlul di leen génne ba ñëpp xam ñu sérieux ñu ngi fi, ñu sérieux wul ñooy dominer terrain bi. Politique bi noonu la, ñi sérieux wul ñoo dominer média bi, ñi sérieux ñëpp toog seen kër croiser la bras naan politique bi noonu baaxul, politique bi dafa bon. Bien sûr, mais li tax day gën a bon parce que ñi baax nanguñ ci dugg. Comprendre nga? Loolu la. Faj ji tamit, ñiy faj sérieusement, bu ñu deful tintamarre, nit ñi xam ne ñu ngi fi, maanaam ñiy tappale ñooy gën a bari.
Gën a bari.
Bu yàggee day dem ba mel mbirum tappale la. Comme benn kilifa bu mag bu doon wax benn wax, mu ne boo dëkkee ci quartier, am ko fa yor bukki ci quartier ba, léegi-léeg mu takk bukki bi bu mu génn wër quartier bi, xale yi taw kon diiraan kon diiraan topp ko bukki bi, bukki bi, bukki bi. Te fekk yow sa biir kër yaa ngi fa yor gaynde. Mu ne day baax léeg-léeg nga génn yow it ommat sa gaynde ci quartier bi. Mu ne bu xale yi xamul gaynde tamit, bukki moom xam na gaynde. Xam bukki dina xam ne quartier bi gaynde.
Am gaynde.
Waaw.
Macha Allah.
Professeur.
Jërëjëf, jërëjëf.
Ñu ngi lay ziar.
Jërëjëf.
Xam naa jox rendez-vous ba vidéo bii di ñëw.
Incha Allah.
Xam ne dinañ waxtaan ci li nga xamante ni moom mooy nu mu tudd sax, plante de la semaine. Ñu bëgg a waxtaane garab gi nga xam ne mooy dambal.
Dambal.
Moom naa turam bi moom. Waaye mais garab la gu nekk ci réew mi te day faj.
Day faj.
Waaw, ñu waxtaane ko incha Allah rabbi, yan njariñ la am ci wàllum médecine.
D'accord, incha Allah. Jërëjëf Pape, ñu ngi lay ziar di leen nuyu. Boo gisee yenn leeral yi rek, da ciy baax daal. Parce que xam nga keroog émission bi passé, yaa ngi may wax ni ñu ngi déraper, defe naa.
Waaw.
Mais pourtant dafa am ku ma woo États-Unis ni ma li ngeen doon wax ci wàllu garab. Ñu ngi may seetaan sax, xam naa mi ngi seetaan, parce que man li may wax yëpp ay abonné yi ñoo may woo.
Waaw, waaw, sa numéro moo nekk.
Waaw.
Xam naa dinañ la sonal de.
Nee non, nee nañ ma nag del jox sa numéro yow it. Ñu wax ni Pape tamit nay joxe numéro am. Waa ji mi ngi may déglu, mun ma même Amérique am na problème boobu ma expliqué ci ku xaw ma daggoon garab, xaw ma ak problème yu demee noonu.
Waaw.
Ba am fa ay problème xaw ma yu demee noonu. Ñu ma ñooñu foofu Dafa sérieux ci noonu, comprendre.
wax na dëgg. Sérieux foofu du loola neex nga def.
Waaw kay, mi ngi noonu.
Lu la neex nga def. Garab gi daa sax fii rek, neexuma dem seen mi ñu woo sax kii mu dagg ko. Non.
Raconté na ma ci benn histoire boo xamante ni Effectivement.
na dëgg de.
Kon pour wala ni kon dérapage yi ñuy def nii parfois da ciy baax leeral tamit pour nit ñi mën a na ma xamaale Ci la bokk daal.
quoi. C'est vrai, ci la bokk daal.
Donc wasalaamaaleykum wa rahmatulah.
Aleykum wasalaam wa rahmatullah.